Animateur nekk Sénégal, nit ñi tëj seeni gémmiñ, ñi tëj seeni taat. Yow Modou Mbaye infiro nga ni duma dëmm. Ku ñuy jiiñ dëmm di nga soccoo leeru liir. Yaa tëddoo, yaa nuka, ñu ngi taxaw di waxtaan. Génnee guñu audio, génnee guñu preuve. Ki def te xam ne def na nii la def, jël pusoog wëñ, téye ñaari tuñam yi, ñaw di ñaw. Mbokkam mu nar a génn, mu ne ko ñawal. Bu ñawee ba pare jox ay mbokkam, parce que xam na ni dëkk bi lii bu génnee àddina dina tukki. Moo tax mu ne pat, ay mbokkam ne pat. Seytaane yee fi nekk di ko jéem a défendre. Nga ne noonu yow mi nga xam ne yaa daan def di def bii, yow mi daan def bii di def bii di def bii di def bii di def bii, yaay ñëw jàkkaarloog man, dootoo ko defati. Waaw waaw, mbaya ñëwal jéeri ngooney samaam, waaye man sangu ne birim jigéenay sama maam. Ma faali ko man daa ma tëx ba boo ma bëggee ñu wote ko ci ndiga Grand Dakar nga dëkk, maa la gën a nekk góor, sa yaram bu nooy buy la cax boobu. Boo ñu bëggee ñu pompe jàkkaarloo, nga may ñu maye pompe bi, nga pompe 100, ma pompe 100, booy dem 20 di daanu. Bala may musóoru, bés bu la musóoralee ba yóbbu musóor bi côté musóoru madame Elisabeth Diouf, mooy bi muy wëndeel nii, léttu ko nii, wala ma may la musóoru Mimi Touré, musóor yu góore yooyu ba def ko nii, tànc ko. Barke Alxuraanu Karim, Modou Mbaye, bu boobaa di nga doyal biir Sénégal. Lijjanteel katt geeg kañu kattak yow mi katte, waaye génn ma ci man. Samay or laay jaay, maa ngi nii toog di jaay samay lalal basang, di jaay samay caw sa xiir, di jaay samay jaaroy nopp. Jotew maak yow dara, tudduma la, taasuma la. Man kaabi bi mu amee, ñi fi nekk ci live bi ñëpp ak may seetaan xam nañ ne damaa maandu. Damaa foogoon ni ab Aziz Samb mi doon wax, yéen a baax, yéen a goree. Oscar des vacances, jàppoo de Wakaam, ñu ne ay seexaar yar la, les Amazones de Médina, mbalax individuel. Ma ñëw taxaw ne nii, ñu tegal nu rondongin dondongin torondongin ndongu ndong ndong gundo rondongin dondongin, ma naan nii di wiccu 1992, naan nii di wiccaxu biir Sorano, biir Sorano, biir Sorano. Xale yu góor yi nekk fa naan rondongin dondongin dorondongin, man may wiccaxu naan nii. Ñu ne ku gañee, ñu yëkkati sama loxo, Sénégal yëpp ne baay. Aziz Samb jox ma 50 000, mbuusu meew, mbuusu bonbon, mbuusu deli koko, mbuusu mbiskit ak bonbon, boisson boobu fi xewoon, Lisa. Ma jiital yóbbu ngéwél. Umu Saw ne fa di def mbalax individuel, naan nii di bati mayonnaise. Ñun ay ancien lañ. Yow nag bërki démb nga xew, sa bàyyi la gis, gis sa comportement, xam ne tabaar fakàlla, macha Allah, xale nga, teel ngaa ànd ak band yi, teel ngaa ñam ci yàmbaa bi, teel ngaa ñam ci asis bi, teel ngaa ñam ci karaag bi, teel ngaa fóon pëndaxu meew bi. Lu sa yaay denc nga ne ko ropet, lu sa baay woyaane ba ñëw nga ne ko ropet, loo romb seen kër ne ko may mu dem. Sa baay bañ nga teg ko gàcce, mu dem wax ak Aziz Ndiaye. Mu ne la kaay toogal 2S, nga daan dencal sa baay musóoram yeeg, kaalaam yeeg, zipon yeeg, mbaxanee mi ba miin yëf ya. Sa baay dugal la nga yor micro bi. Bu ñu waree def bantamba ci mbër yu baax yu jub yi, sa baay dem. Waaye bu dee band yi, sàcc yi, toxkatu yàmbaa yi, suuskat yeeg, volekat yeeg, addukatu kalpe yi, sa baay ne la miin nga bandi, demal nga dem rax ci biir bandi yi. Ah, léegi ubbi yee la dese, naw la ñëwal. Mani ubbi yi ñoo la dese, nawle ñëwal, ñëwal nawle.
Ñëwal, nawle daa foor. Ñëwal. Alsaan Mbaye ko way, Ismaïla Mbaye barki démb ne ko nawle daa foor, Amadou Yàlla ma jigéen Mbaay, Ismaïla Mbaye, Ismaïla Alaaji Mbaay. Waaye yow it dinaa la ne nawle daa foor, Moodu Mbay doomi Bekkaay Mbay, Moodu Grand Dakar, Moodu ubbi kaay wuyu Mbaaya. Ñëwal nawle, ñëwal, ñëwal nawle, ñëwal nawle, ñëwal, ñëwal, ñëwal ñu gite ŋaas. Moodu Mbay, ñëwal, lii nga bëggoon, ñëwal, ñëwal, ma may la benn bët bi, ñëwal, ñëwal. Moodu Mbay, ñëwal, ma may la benn bët bi, ñëwal. Acca, na neex, na neex. Yabaate yow, ku nukke nga génn, ku tëddee nga génn, kuy tëdde jabaru jàmbur yi nga génn, doo yem ci sa wax. Loo ma ci boolee? Loo ma ci boolee, Moodu Mbay? Capable na ñu wax nga dem ba Canada. Canada nga xam ne maa ngi moom nii la miir a ñu séparé. Nga ni fa nga may kaawee, yàgg ki may kaa yépp, yéen ñaar lay boole. Yàgg ki nekk Canada, yéen ñaar lay boole. Yéen ñaar lay boole, yàgg ki nekk Canada. Te bala ngay xam ne mën naa leen boole yéen ñaar, génnal ñu jàkkaarloo, génnal ñu jàkkaarloo. Maay dagg bi dem Canada, nga xam ne maa am fit. Modou Mbaye, yebaate woo, demal nga wax ak sa baay Bécaye Mbaye, parce que nag fii nga bëggee tëggee kaa bi du moment bu baax ci yéen, baaxul ci yow, baaxul ci sa baay. Procureur Dicko fan yële dalaloon na, dafa daloon, waaye fi mu ne jugaat na, ndax doomu Mame Matar Gueye bi demoon ca ñak ya di fa def bii, di fa def bii, di fa def bii, di fa def bii. Rose Fatou Bintou Gueye, procureur Dicko yënguwaat na. Te boo bëggee procureur Dicko wàcc Grand Dakar, duggal ci man, duggal ci man rek, ma wax la kan la ñu doon wax naan xale yee maam ñëw na 2007, xale yee maam ñëw na, ak kan la ñu joxoon yeelu maam ja, kan la ñu joxoon rek yeelu maam ja. Xam nga nag yéen ay xale ngeen, du ngeen xam, waaye da ngay dem, nga dem laajte ji sa ndey, laajte ji sa baay. Yow yaa ma yab, waaye xam nga ni sa baay yabu ma. Yow yaa ma yab, waaye xam nga ni sa ndey yabu ma. Dama ne la, sa ndey jooju toog Grand Dakar, xeesalam bu timpi tàmp, mel ni cuubu takk, mel ni cuubu suppu kànja. Boo demee nga ne ko ci Pambaay laa bëgg a dugg, dina la ne génn ci, parce que Grand Dakar lañu dëkk. Histoire laa lay tegal. Waa demal ci sa papa, mu def ko pateem, def yëfam, toog. Sa baay nag fexe na ba nit ñi nawloo ko Sénégal, dama koy nangul. Kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda, kenn mësu koo dégg ci lu bon, kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw, mësu ko cee def. Waaye yow doomam bu am fit bi, yow doomam bu capable bi, yow doomam biy jaay bandi, di jaay wuyu, di jaay agressé, di jaay sàcc, di jaay trian, di jaay tëddewaate, ñëwal fii, ñëwal ñu jàkkaarloo, ñëwal. Boo bëggee sa réputation bàyyi mel ni réputation Mame Matar Gueye, ñëwal, ñëwal rek. Xam nga Mame Matar Gueye bañ jàppee doom ji day lim ñu jàpp seen doom yépp. Dama ne la, soo bëggee bu Mame Matar Gueye di def conférence presse, boole waale ci sa papa, boole waale la ci, ñëwal. Ñun de procureur Dicko ngi nii toog di seetaan, Dicko ngi nii toog di seetaan, Dicko mi ngi nii ci laay fi lay jàppe. Dicko, Dicko to Dicko, procureur Dicko to i Dicko, Dicko, procureur i Dicko mi ngi nii toog, day xaar ma joxe indice léegi mu dem.
Nee naa la soirée ya daan xew relais dama daan dem. Soirée màggetu ubbi ya daan xew relais dama daan dem. Soirée ya daan xew en face université Cheikh Anta Diop dama daan dem. Soirée ya daan xew Monaco Plage, xaw ma ndax day exister ba tey, dama daan dem. Da nga bëgg nag ma indi lépp tegal la ko ci table ji. Ñëwal, da ngay am fit. Ñëwal, kuy sa mbokk na dem ba ci sa ndey ne la ne ko neel Modou Mbaye na bàyyi Pape Mbaye yaag am zone nag seen yëf la, waaye man sama bopp laay xeexal. Kuy sa mbokk na dem ba ci sa baay Bekaay Mbay, Alaaji Njaay borom 2S, na dem ba ci sa baay Bekaay Mbay ne ko neel Modou Mbaye na bàyyi turu Pape Mbaye bi. Lu ko moy dinaa taal Grand Dakar. Falaa dëkk de, falaa yaroo, falaa màgge, te zéro faute sans défaut. Yow yaa fa dëkk, yaa fa màgge, yaa fa yaroo, teel a ñam bii fu ne nga tëdd fa. Boo gisul jigéen ñi, dem ca góor ña. Soo gisul góor ña, dem ca bëy ya. Soo gisul bëy ya, dem ca xar ya. Soo gisul xar ya, dem ca ginaar ya. Soo gisul ganaar ya, dem ca muus ya. Soo gisul muus ya, dem ca kaña ya. Yaa ngi moo tax nga ràgg wow koŋ, mel ni muus mu naan dëwlin. Yaa ngi mel ni tabaar fa kàlla, macha Allah, keccax gu ñu rusi ngay tëb. Kon rek leel léegi nag jabaru jàmbur yi ñoo la dese fii nga yàqoo. Modou Mbaye, jabaru jàmbur yi ñoo la dese di wër di tëdd jabaru jàmbur, fii ngay tojlee. Waaye nag boo ñëwee ba ci Mbaye, fii ngay gën a yàqu. Waaw, lii nag laa doon ndawtal, lii laa doon wax sànq ba tey. Damaa busy, gis nga, awma benn temps. Client yaa ngi nii may wax ak ñoom, ñu may zel. Sànq ba tey maa ngi audio kali. Comme guddi na, xaaral ma bàyyi ma continuer client yi, ma tontu leen, ndax man sama or yi lay jaay. Waaye Modou Mbaye, yow du nee nga vedette nga rek, jeeg nga. Génnal suba, génnal ñu jàkkaarloo, ma musóoru. Xale yi namm nañ sama musóoru. Génnal ñu jàkkaarloo, ma taal jàkkaarloog yow. Xale yi namm nañ sama sàjj. Li ma sàjjoon semaine bii dafa yàgg. Xale yi nammaat nañ ñu sàjj. Weer wu bees waa ngi ni août bi ñu 15 août.
Modou Mbaye, xam nga ni bu jàkkaarloog yow dootul dem Touba, du dem Sikori. Fu mu toll nii moom këram a ngi yëngatu fu mu toll nii. D'accord, dinañ ci ñëwaat sëñ bi, dinañ ci ñëwaat, t'inquiète pas.
Doo màggal ci jàmm.
Ok. Et si vous sortez, moo tax dégg gu ma Jaara, dégg gu ma yaay Jaara, dégg gu ma frère Jaara, moo tax du ma génnee. Mais kañe yi nekk si wet bi di wax yépp, yéen taxu leen ma wax, parce que yéen ay vues ngeen di wër. Mais ndayu mbill bi barki démb laa toog, ma ne ko doo génn. Génnul de. Jigéen ak rëy làmmiñ, ñu toog si penc bi, ñu ne yaa def lii. Jigéen boobu mën a noppi te muy sénégalaise, dañoo noppi de. Yéen ngeen nekk ci wet bi naan yéenay wax, waaye yéen da ngeen bëgg ay vues waay, bu la ñu sonal waay. Ay bu ngeen génnee léegi, Modou Mbaye, lan ngay wax waa koñ ba ne dóor na ko ba loxo ba damm? Kyste la amee woon, ñu opéré ko ba ñu paree, ñu bandaas loxo bi. Loolu nga gis naan loxo bu damm. Yaa mën a fen. Modou Mbaye mu ne ku ko laaj mu génnee preuve avortement. Modou Mbaye, defal demande fii devant 20 000 personnes. YouTube ak koy def en direct, doo def demande. Dégluwaat leen Modou Mbaye bu doomu Bekkaay Mbaye. Sa baay dina la woo ne la lu la jaral fen yi. Sa jabar dina leen Modou Mbaye lii lu la si ngay jaay dëgër fit, lii du làmb. Loo maîtriser wul, maîtriser wu ko, lii du bëri. Déglul.
May caaxaan, sama yoon nekku ci affaire yooyu. Moom ëmm na, moom gel bi ëmm na, ñu dóor ko ba mu damm. Barki Muhammadu Rasulullah. Ak sama traayu bàmmeel, li may wax bu amul, Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam. Nit jaralu ma fen boobu, barki alxuraanu Yàlla. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi, mais.
Gis ngeen sama analyse.
Waay.
Lii de moo may jaaxal. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi. Xamoo waa ji, xamoo gel bi, nga ne waa ji dóor na jabar ji ba jabar ji avorté ba lox bi damm, te yow xamoo waa ji, xamoo gel bi, xamoo fu mu dëkk, xamoo fu mu juddoo. Waa fen fii la tàmbalee nag. Sama gars yi, wax leen dëgg. Man dama yaakaaroon da ngay ne gel bi ñoo bokk kër, gel bi ak sama jabar grande sœur ak petite sœur la. Nga duul ba mu tooy xepp, nga waat Xam nga yéen moom, bu ngeen waatee ci yonent bi mooy yéen a ngi fen, bu ngeen waatee seen sëriñ yi mooy yéen a ngi wax dëgg. Gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent yi. Boo muy waat dafa ne barki yonent bi ak barki Alxuraan. Buñ la ko waatalee rek duul nanu. Buñ la waatalee yonent bi ak Alxuraan ak Yàlla, fen nanu. Buñ la waatalee seen sëriñ yi nag mooy li ñuy wax dëgg la. Moo tax comme mu ngi fen, mu ngi waat Yàlla di waat yonent bi. Modou Mbaye, bu doo waatee Yàlla doo waatee yonent, booy wax dëgg sa sëriñ ngay waatee, xam nañ la. Barki sikoor yi nga mën a duul, nga mën a fen, di sosal gor, yaa ñàkk jom. Ku moom buum ba rek nga bàyyi xar bi, parce que ñu ngi wax animateur bi. Léegi da nga bëgg jiitu pour ëllëg naan du yow. Hey, attends, liste bi ba liste bi génn. Ey, bu liste bi génnee, Modou Mbaye, sa jabar damay bañ mu ñaan baat. Bu liste bi génnee damay bañ waa làmb bi xeeb la. Ey, bu liste bi génnee, Modou Mbaye dootoo xej Sénégal. Attention, yow sa moroomu lutteur yeeg chroniqueur yëpp kenn dugul làmb, nga yëg si Bakary naan barki rasulilaay daf ko dóor, di jéem a défendre. Après nga ne xamoo gel bi, te ñëpp nekk sikoor yi xam ne yow gel bi yéen a bokk maam Thierno borom daaru. Maam Thierno borom daaru bu seetaanee lii sax dina waa sama taalibe bi moom lu ko jaral lii, moom bés bu ne mu ngi ñëw fii ba Jaara Buso. Wala xamoo Jaara Buso boobu la ñuy wax Modou Mbaye? Wala da ngaa jaawale carte gi? Da nga jaawale carte gi. Bii du yooyu. Loo xamul ba si seede. Ñu eggaliwaat après ma ñëw si leneen. Maa ngi jégalu.
May caaxaan, sama yoon nekku ci affaire yooyu. Moom ëmm na, moom gel bi ëmm na, ñu dóor ko ba mu damm. Barki Muhammadu Rasulullah.
Ah.
Ak sama traayu bàmmeel, li may wax bu amul, Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam. Nit jaralu ma fen boobu. Barki alxuraanu Yàlla. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi, mais.
Gis ngeen samay analyse fi mu toll.
Waay, dama bàyyi.
Gis ngeen samay analyse fi mu toll. Ndax communication bi communiqué rek.
J'ai les preuves, ku ko weddi rek ma yónnee la ko.
Non, c'est fou quand même, parce que ku gis man xam nga dama ne communication bi ma ko dégloo, en fait dama ne dañoo jiitu ci noppu sénégalais yi, am luñ dëkkal ci noppu sénégalais yi, mais moo bi tax sénégalais yi gën a contre soxna si mooy dañ naan jëkkër ji da koy teral te da koo trompé.
Mais
ak 15 garçons.
Bakary, Sénégal problème mu teralaate lañ am Sénégal.
Dégg ngeen Bakary ba léegi waxu leen xam na gel bi, ba léegi waxu leen déggante naa gel bi. Dégg ngeen lu mu wax bi ma déggee affaire yi ci TikTok bi rek la dégg de di def analyse. Bakary xamul sax gel bi fu mu dëkk, xamul Parcelles la dëkk, xamul Pikine la dëkk, xamul Caaroy la dëkk. Non, c'est malheureux, c'est malheureux. Lamb jee tëj instant bi, lamb amul. Modou Lo bëriwul, Balla Gaye bëriwul, Siteu bëriwul, amul lu mu wax. Gémmiñ gi xasan na, mu ne xaaral ma wax ci affaire yi. Mu ne ni ma déggee affaire yi, man dama yaakaar ni dafay ne hey sénégalais, man je suis le cousin de la fille, wax nañu téléphone, sénégalais yi déglu la, mais yow waxoo dara lu am. On continue, may la ma bi.
Damay lim sax Amzozo, Californie ak yenn influenceurs yi nga xam ne ñu ngi ci dimension bi.
Mais sa doom nday kii, ndax man dama bëgg a rek Fadam de.
Fadam.
Jamal, ñoom ñëpp gis naa leen, waaw.
Waaw, damay wax rek ñi nga xam ne nii alal fëkk na seeni bët pour mu tuur leen, jaral na leen lu ne. Waaye képp koo xam ne yaa ngi demee ci dëgg rek te Yàlla tax, te mu leer la yow doomi jullit nga, ñun la problème am na ci ñaari way dencante yoo xam ne ba ñuy takkante yëgaluñ ñu te bañ la waxee sax na soxna sa amul ndaw, jëkkër jaa ko wax, kon lu nëbbu woon la. Nga bëgg taxawee catégoriquement ne jëkkër ji moo am dëgg, mooy jëkkër ji def na campagne avant, daa def campagne am ba kenn ku ne yëg sa bopp ba pare, ñi muy dimbale ak ñi jot a ñam xaalisam yëg seen bopp ba pare, mu expliquer leen situation am. Gars yi ñëw ñi te nag xam la ñu xam la moom ci jaaxal, ñi gën a am doole ci réseau yi ñoo koy kaasal, ñi ci am doole, ñi ci am doole dëgg ñoo koy kaasal, ñi ci Snapchat bi, ñi ci TikTok.
Comme amoo doole, doo tëj sa gat li. Boo taalee live, 600 personnes du la seetaan. Laay ñu ngi si ay 20 000 di ñu seetaan. Doo tëj sa gat li nga noppalu, ngay buruxlu naan ñi am doole. Comme nangu nga ñoo am doole, yow amoo doole rek, perte nga côté boobu. Fii fayuñu fi kenn. Ñun dañuy traité ay dossier, dossier bee ñëw suñu loxo ñu traité ko, te buñ ñu fayee sax ñu jël.
Parce que tàgge sax, balaa nit di ko waxal nit, dañ koy fay. Nit ku dee, balaa ñuy wax ne sadallahu alazim ak yooyu, day fekk ñu fay ko. Ngeen baal ñu, ñu ñëw si tàgge yi. Kii di tee liste bi di naan Mamadou Ndiaye ca Diourbel, Tafa Diouf sa Grand Dakar, Daouda Mbeng sa Ñaari Tali, Kiné Sagna fële ca Casamance, ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge seen papa ak seen doomu papa ak ki fi jóge tey suba. Kooku danga koy fay. Ñun bu nu fayee sax ñoo tey wàcc nanu. Nañu wante dëgg. Sëgam néew bu dee la ñuy mën di fay. Ñun ñu nar a traité dossier, buñ ñu fayee wàcc nanu wala wàccuñu. Lu si gàttu nit, bu nu fayee dañ ñoo war a fay, bu ñu fay dañ ñoo war a fay. Te à partir de tey, Grand Aziz nu mu mënti def, Grand Aziz foog nga jaar service commercial. Ah bah oui. Ma ne la sa doom bu réer, xale bu am 2 at, mu dem géej mu lab wala mu réer, nga dem sa télé Youssou Ndour ba multimilliardaire ba, nga ne dama bëggoon rek ngeen ne ma sama doom dafa réer. Ñu ne la sa doom dafa réer, pour ñu wax ko ci télé Youssou Ndour milliardaire ba, foo nga fay 25 000. Sa yaay gaañu, ñu def ko ca morgue ba, mère bu am 80 ans, ñu yóbbu ko sa rajo Sidi Lamine Niass ba, sa télé Sidy Lamine Niass ca milliardaire ya, pour rek ñu ne la Kiné Diop dee na, da ngay fay 30 000. Waaw, sëgam Kiné Diop dee na, pour ñu annoncé ko da ngay fay 30 000. Sëgam Mamadou Gueye, xale bu am 15 ans réer na, sëgam pour ñu wax ko rek ci rajo bi faaw nga fay 50 000. Waaw, luy ndeyu Kaliphone nga andi fi kaa bu toll nii waroo fay. Ñun ana facture bi? Sëñ Pape, boo paree nga defar facture bi. Ah, te leen ñu sénégalais, bu dee dëgg la ngeen ne dëgg la, bu dee dëgg nee la ñu dëgg. Dañu war a fay. Rien n'est gratuit dans ce monde. Yàlla sunu borom, pour nga dugg ajanam bi ëllëg, dafa ne faaw nga jaamu ko. Da ngay julli, da ngay woor, da ngay génne sarax, da nga koy topp. Dafa teg condition. Waaw, kan mooy Kaliphone ba bu lay defaral dara sax waroo fay? Da ngay fay. Ñëw leen fay, ex leen fii ci kees gi. Comme pour te dire, ñun amuñu problème ay dañ leen a fay. Buñ ñu fayee ñoo tey ñu fay ñu. Xanaa yow mii di wax di défendre jigéen bi dañ laa fay. Gis nga sénégalais de, bi ñu fayee ñoo tey ñu fay ñu. Fii rien n'est gratuit. Sa doom bu bëggee dem jàngi alxuraan pour ñu xamal ko alxuraanu Yàlla gi, day fay. Sa doom rek, salaamaaleykum, sama doom laa bëggoon mu xam diine gi, diine gi. Oustaz bi nee ne diine gi pour ma def ko sa doom bi chaque weer 20 000 wala 15 000, diine Yàlla bi. Waaye léegi Kaliphone toog fii am këram moom di fay connexion, adduna ñëw di toog di ko seetaan, mu jël temps mu wax ba ñaq. Kaliphone bu ko neexee mu ne dañ koy fay. Donc man awma problème yooyu. Loolu nit mënu si mamb Kali wala Mamadou wala Paate. Loolu du débat, du débat. On passe. Kon Bakary bi buñ ko ne waxal warul wax. Ab dof la buy tambaambaalu TikTok bi. Xamuñu débat, amuñu débat. Ay dof luy tab, ay dof, ay bu ñu ubbee seen gël yi nga xeeb leen, ay ponkal yu toll ni ñey, bu ñu waxee rek nga xeeb leen. Rien dans la tête mooy Bakary. Jëmmam bi nu mu ngandee noonu, xel bi ay daya nekk ci biir. Yaa tudd sama tur nag, gis naa ni da ngaa abonné si man, man abonné wu ma si yow. Mais comme da nga ne ñoom Kaliphone ak ñoom kii dañ leen fay, kon lu ma la wax rek jëlal. Yàgg nañ ci TikTok bi, musuma la tudd. Kon jàppal ni yaa tooñ. Damay bañ rek nga mer. Yaa ma mentionné, man du ku ma mentionné rek ma tontu la. Mais yow comme gis naa ni macha Allah, donc faaw ma tontu la. Bu ma duggee sa biir slip bi, jël sama baaraam bi dugal ko sa biir tuun bi, yaa ma tooñ. Sa waa kër dinañ ne lu la jaral lii. Salaamaaleykum, faalewu ma la, lijjantiwu ma la. Li may seetaan du la seetaan. Fi ma toj tojoo ko. Ancien mbër bu rate nga, nga daw. Làmb ji boobu ñoom Zarko ñu ngi koy toj ak ñoom Siteu ak ñeneen. Yow nga daw nekk ji di moodu moodu si tubaab bi. Sa doole dof bi, bu doon góor Yàlla dëgg nga, da ngay wàcc Sénégal dem bëri ji, am xaalis ni Sa Thiès. Ci benn 10 minutes nga encaissé 100 millions. Yow jamono jooju yaa ngi Europe di am ay 1300 euros ki 1400 euros. Ngoon bi nga ñëw ubbi sa gat li toog ci TikTok bi naan yaay coach, yaay coach. Loo mën a coach? Buñ la nee waxal looy wax? Coach, coach, coach. Yambar yi nekk ci arène bi ñu dóor leen ba taatu neen leen, ñooy ñëw ëlbatik ubbi naan ay coach lañu. Yéen bu ngeen mënoon coach da ngeen coach seen bopp. Xale bu ndaw nga, da ngaa retraité gum. Bombardier da nga ko gis mu immigré ji, Modou Lo da nga ko gis mu immigré ji, Balla Gaye da nga ko gis ak ñoom Sa Thiès ak Siteu ak ñeneen, da nga leen gis ñu immigré ji. Looy wuti bitim réew? Man bu ma tolloo ni nga toll ma dugg ci arène bi, même bu dee damay daj ak ay yaawur jaal ñu may fay. Yow buñ la nee waxal looy wax? Bakary yaa dugg si man nag. Buzz ngay wër. Abonné bi nga abonné si man it, boo paree nga rocc ko ndànk tegee ko nale. Da ngaa abonné si man, doo ko wéeti. Xawma la, musuma la tudd. Ok, léegi wax naa leen sànq.
Lu ma bëggoon leeralaat leneen mooy wàllu mbirub vierge bi, parce que gis naa Ahmed Cissé moom it, comme cas bi ci Kaliphone la ñëw. Grand Aziz nekk nit ku baax, Sénégal yëpp di ko bége. Moom bu sañoon cas bi ci moom lay ñëw. Comme cas bi ñëwul ci moom, moom day jéem a kartal pour Jaara ñëw ci moom, te du mës a am Jaara ci live am. Loolu lay kartal, parce que xam na ni cas bi ñëw na fii, déclenché nañ ko, ñu ngi siy wax. Moom day interposé, nitu intérêt la, yàgg na leen ko wax. Instant bi day jéem a ne xaaral ma jéem a dal si Aziz, bu ko defee famille Jaara bu ñu ma déggee dinañ ma contacter ñëw sama live, comme nu Aziz ñëwee live Kaliphone mu bëri nit, ñoom bu ñu ñëwee sama live day bëri nit. Loolu lay carte instant bi. Mu ne dama leen di laaj, ku fen yaayam, est-ce que mënul fen askan bi? Ñu ne ko nu mu fene yaayam? Mu ne dafa dem, jabar ji amul ndaw, mu ñëw ne yaay bi jabar ji am na ndaw. Dégluwoo Aziz, kon wéroo, parce que sa cuukel bi it mu ngi sa taat li. Ahmed Cissé, da nga am lu la doy mbubb ak yéreeg sabandoor ak lu kenn xamut. Barki démb boo njaay dafa am xale bu jigéen boo xam ne nee na danga kaa tëdde, def ko lu ñaaw. Ma wone date yi depuis 15 juillet, barki démb 26 juillet la woon. Ngeen dellu waxtaan ba ne dil la. Ahmed Cissé ak bëgg fenloo Kaliphone Sall. Bu defoon deal ak xale bu jigéen bi, da ngeen koy gis day taal live, invité xale bu jigéen bi, won leen date bu mu audio xale bu jigéen bi ne ko: "Allo, na nga def? Dama bëgg ñu piège Kaliphone. Xam nga nooy def? Da ngay dem nga woo ko, nga ñëw nga ne dama laa tëddee, patati patata." Xale bu jigéen bi dina ko audio ne ko: "Ah sëñ bi, loolu nga bëgg? Waa loolu dinaa ko rus te. Ah sëñ bi, non, bul rus, dil la rek, loolu du problème, dil la, da ngay kii après. Waaw, après bu ko defee ma ñëw ñu leeral ne dil la." Day am ay audio. Léegi bu bëggee fenloo Kaliphone, du dem di yëg ay live, day xaar ba mu wax si ba àdduna yëpp jox ñu kii dil la du dil, mu ñëw sol grand bu bom, taal caméra bi, naan daf siy dóor, da ciy fayu, da ciy dóor, da ciy fayu, ne Kaliphone Sall kaay toog, yow amoo xel, ndeke dof nga. Mu ne ana nandi tey, xool leen ordinateur bi, xale bu jigéen bi maa ngi ko bind 4 heures du matin, xool leen date bi, da leen di koy won. Mu ne xoola, maa ko njëkk wax audio mu play. Xool leen xale bu jigéen ba mu ko waxee audio, tontu na ma audio bi, ma audio waat ko ne ko wool Pape Mbaye, mu woowaat. Ba mu jeexee sax wax nañ ne dil bi ok kale na, noppil. Loolu yëpp da leen di koy won ci téléphone, heure ak minute ak jour. Mais ba léegi def ko. Ba ko fii Adamo génnee naan Ahmed Cissé ëmbal na benn jigéen, mook jigéen boobu fekk def nañu dil. Adamo dafa pare rek mu taal live ne Adamo yow dof nga. Xale bu jigéen bi ñëw si yegg ci live am, muy wane date di teg audio yi ba muy wax ak xale bu jigéen bi, bu ko xale bu jigéen toll Sénégalais yépp déggandoo. Loolooy dil. Ahmed Cissé, jour bu mu yeggee si live bi, live bi mu ngi woon 30 000 personnes, mu toog, amul benn moment bu mu wàcc live bi bay woote téléphone. Audio yooyu ñu teg, ça date depuis 15 juillet. Xale bu jigéen bi ko naan dama yaakaaroon dag may foowee, mu ne ko yow xam nga ni man waruma bajo. Loolu ça date 15 juillet, boobu affaire makooy amagul. Muy tourner seen xel yi naan dafa am xel, amul xel, amul xel. Xale bu jigéen bi di ma contacter di jooy naan Kaliphone dimbali ma, maa ngi kii, sama famille dégg nañ sama baat sa dil loo siy jooy. Xale bu jigéen bi dafa saaga ndey Ahmed Cissé. Yéen ñëpp ci biir live bi, mu ne Ahmed Cissé ñëw def ni ko ndeyam juree woon. Ana teg dil bay manqué nit respect, di ko naan def comme ni ko ndeyam juree woon. Déglu leen loolu, déglu ngeen ko wala déglu leen ko? Mu ne Ahmed Cissé daa di dugg sama toilette, daa di laabu. Ana teg dil ba di wax Ahmed Cissé takk jabar yaa même pas 2 mois di tudd ay laaboom? Lu ñuy gagné si dil boobu? Lu ñu ciy gagné? Dañoo te dëgg rek. Kon bu ngeen toogee ne ay dil la, dof yi ñoo leen di gëm naan Kaliphone xamoon nañu Ahmed Cissé da lay dil. Ahmed Cissé bu ma doon dil, dil na ma ba ma génnee kooyam ya. Jéem na ko nag mais jàllul. Leer na jamono ji ma koy.